Mass, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Di fàttali ne yaa ngi nekk ci Walfadjri, di fa def liggéey ba am solo. Ñu bàyyi la nga nuyu ak internet Dakar Buzz.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu aussi mbokk internet yi, di nuyu aussi sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan.
Alors, sa xalaat par rapport ak arrestation Ahmed Aïdara, nekk maire de la ville bu Guédiawaye, te ñu gis fi sa teewaay.
Waaw, xam nga, moo tax souvent su may ñëw fii damay wax ne damay ñëw en tant que doomu Guédiawaye, pas en tant que journaliste wala leneen. Lii, c'est une abomination, maanaam lu doy waar la, parce que amul benn motif bu tax ñu téye Ahmed Aïdara. Ñu bëri sax dem nañ ba simuler ne mais rakku président li mu ñàkk fii, ñàkk maire Guédiawaye, moo ko metti ba magal magam bëggal ko fajalee lii. Parce que aussi c'est une première au Sénégal. Ah, lii c'est une première ci démocratie Sénégal, ñu jàpp maire tëj ci kaso bi sans argument. Amul dara loo xamante ne mën nañ ko teg ci table bi ne lii la Ahmed def. Manifestation bi ñuy wax, je rappelle ci ñi ñuy seetaan que Ahmed dafa jógee këram di dox ñëw ci mairie bi. Mais ci suñu constitution dañu jox, dafa am loo xam dañu ko may, mooy droit à la circulation, liberté de circulation dafa am, nit ko war a circuler librement. Mais ñu patam patamee en tant que premier magistrat de Guédiawaye, ñu tënk ko, dugal ko ci kaso bi. Gis nga soxna si, man jàpp naa ne tey jii fii dafa waroon fees dell ak doomu Guédiawaye yëpp, parce que lii tey jii sunu nguur gi def, président Macky Sall di ko def, mooy jaay doole, mooy jël sa doole teg ko ci sa kaw askan, mooy noot opposition bi. Xam nga, Macky Sall dafa ko waxoon, dafa ne : « Je vais réduire l'opposition jusqu'à sa plus simple expression. » Waaw, mais xam nga mi ngi koy def bu baax a baax a baax a baax en piétinant nos institutions.
Kon loolu nekk di def.
Li mu njëkk a def mooy constitution bi nga xamante ne moo ëmb Sénégal, moo ñu tënk ñun ñëpp, moom la jël, saa yu ko neexee dindi, saa yu ko neexee gome, jël fal tabb ministère de l'Intérieur boo xamante ne jàpp naa ne tey ji bu réew mi tàkkee, ki ko njëkk taal bokk na ci Antoine Félix Diome.
Ci naka?
Xam nga tey un ministère de l'Intérieur qui est juge et partisan, c'est pas possible. Mënoon nekk tey ji ministère de l'Intérieur far bokk APR, bëgg organiser ay élections Sénégal ba pare nag. Xam bu ku gis tey jii ni mu demee, le cas de Ahmed Aïdara, le cas de Déthié Fall, le cas de Mame Diarra Fam, le cas de Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Barthélémy Dias mi nga xamante ni ils avaient reçu l'ordre de l'arrêter, taxaw buntu këram coûte que coûte di ko xaar pendant 2 jours. Li ñu bëggoon yëpp mooy museler l'opposition ba napp leen ba kenn du jóg. Mais finalement li ñu def mooy dañu dem ba maanaam naqaral askanu Sénégal, ba askan wi jug nag fippu. Soxna si, gis nga, il faut pas se voiler la face. Boo xoolee li xew ci dëkk bi, xam ne askan wi tey jii pare nañu. Je pèse bien mon mot. Dossier bii, xeex bii nga gis nii, xam nga lu ko waral? Troisième mandat. Coow li ñuy wax yëpp naan Macky Sall nangam ak nangam, benn problème la ñu am, mooy problème troisième mandat. Mais kii Ablaye Wade jàngalu ko président Macky Sall. On se souvient bien ba muy jël maire gàddoom ñëw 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 def fi tàppitam yooyu. Non si bu gars yi di manifester nangam, mu bàyyi leen fa dem dugg ci dëkk bi. Tey jii moom moo taxawoon ne on va déloger Wade, moom moo ko taxawoon wax ko, moo waxoon ne suñu constitution kenn du ko laal. Li mu waxoon yëpp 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 yëpp, sénégalais am ci moom yaakaar ba tabb ko njiitu réew, ba mu ne rupture day am, ba mu ne dafay jëlee li nga xamante ne mooy népotisme, dafay jëlee mal gouvernance. Mais bu mu ñëwee, loolu yëpp da koo saxal. Sénégalais yi, boo xool jamono ji ñu jëm ci Tabaski, sa xol day fees, da ngay waaru ci maanaam jafe-jafe yi ñu am pour dund. Diwlin, ceeb, lépp yokk, essence yokk, borom kër yi nelawatuñu, ñu teg ci nag noot leen. Te gis nga li gën a garaaw mooy askan wu fépp baaxul, askan wu fépp baaxul. Tey nag liñ naan wasin mbaa dem tool la, wasin mbaa dem tool la.
Maanaam?
Parce que peuple sénégalais bi ak classe politique bi mënatuñu nangu tey jii ñu téye Déthié Fall ci kaso bi, téye Mame Diarra Fam ci kaso bi, ak ñeneen plus de 200 personnes ñu téye leen ci kaso bi, ak le maire de Guédiawaye ñu téye ko ci kaso bi. Ci lan? Parce que c'est des adversaires politiques de l'État. Te gis nga li ci neex, jarul sax nekk un politologue wala benn analyste bu mag di jaay xam-xam, déedéet. Xoolal, xoolal ñi ñu jàpp rek, ñoom ñëpp tête de liste lañu. Guy Marius Sagna tête de liste Ziguinchor, Ahmed Aïdara bu Guédiawaye, Mame Diarra Fam fële Ginnaaw Raay, ah Déthié Fall. Xoolal ñi jàpp ñëpp tey jii, c'est des têtes de liste.
Maanaam lii lu ñu préparé la, lu ñu toggoon la. Te li ñu gis nga, li ñu bëgg yëpp nag, li ñuy wër-wërlu yëpp, xam nga luy seen problème? Ousmane Sonko.
Moom la ñu visé.
Waaw, problème bi yëpp, parce que nag on a des sources, te seen biir amoon na jiixi jaaxa bu metti boo xamante ne ñenn ñi takk der yi dañu lànkoon ne duñ ko laal, ñenn ñi dañ koy jàpp. Mais loolu moo indoon problème bi, parce que xam nañ ne tey jii, gis nga soxna si, dossier bi ak li ci nekk yëpp ak troisième mandat bi, buñ ko doon wax tey jii, mais da nga naan suñu homme politique, est-ce que ay nit lañu? Waaw, est-ce que ay nit lañu? Mais li ma bëgg a wax rek pour mu gàtt mooy askan wi nañu jóg yeewu, parce que gis nga grande nation yi nga gis yëpp tey ñu taxaw, dafa am lu ko tabax, muy la révolution. Sénégal miin nañu la révolution torodo, miin nañu yeneen révolution yoo xamante ne jaar na fi. Kon nag je pense que ne tey jii askan wi warul nangu ñu koy noot, askan warul ñu nangu ñu téye seen maire bu Guédiawaye, ñu téye ko nii injustement, jaay ko doole, dugal ko ci kaso bi. Des députés qui ont l'immunité parlementaire, kenn dindiw seen immunité parlementaire, mais ñu dugal leen ci kaso bi. Mais li gën a garaaw, Cheikh Bara Dolly, li mu def, kenn wax kenn d'accord ci. Nous on l'a décrié, mais
Fàttewuñ ko, ndax boobu ba léegi gis nañu tekk tekkaaral même ci côté opposition.
Waaw, mais xam nga opposition bi ñu ngi ciy xeex lu ñu mën, mais loo ci mën? Nguur gu beew di jaay doole, nguur goo xamante ne xoolatul Yàlla, xoolatul yéen, dem ba suñu sëriñ si, ah, di leen nax, di bëgg leen tëg dil, ah. Mais dañu fàtte ne fii Sénégal, mais ay ndigal ak yooyu jeex na fi. Un peuple mature, dëkk boo xamante ne tey jii xiif mi ngi leen dal, dëkk bu sonn, dëkk bu population bu sëngéem, ñooñu nga yaakaar ne man mën nga ñëw ci sëriñ bi ne leen nangam ak nangam ak nangam. Ku weddi loolu, xoolal élection locale yi passé à Touba, bulletin blanc yi. Pourtant amoon nañu kii boo xam ne sëriñ si la, mais bulletin blanc bi mooy wane ne nit ñi aussi ils sont matures. Est-ce que comprendre nga? Kon nag lii ñuy def nii, dem ci sëriñ si di wax ak nangam ak nangam, dérangé wul yota ñi conscient, parce que aussi vraiment Afrique tey jii war nañu dépasser problème mu troisième mandat, war nañu dépasser yenn affaires yi. Li ñu bëgg mooy, encore une fois, président Macky Sall ressaisir wu na, xoolaat boppam.
Balaa ñuy tàggatoo, sa point de vue par rapport ak information bi nga xam ne jot nga si, ñeneen itam jot na ci, muy force spéciale loolu leen duppee, ne waa police centrale jàpp nañ leen, ñu doon pare attentat ci li nga xam ne rek moom mooy manifestation bi, ci bi ñu tegee loxo Ahmed Aïdara ak yooyu. Nan nga xalaatee lu mel noonu ci Sénégal?
Waaw, mais man maanaam sortie procureur bi, gàcce laa ci am. Ba mu génne, ah, dama ma ne kuy seetaan Tom et Jerry. Mais xam nga, booy wax yu mel noonu, bay wax affaire terrorisme, mais du caaxaan, da nga war a teg ay preuves yu leer. Waaye da doon jëndi xar dara ba la doon jóge ba mu jëfee nangam ak nangam, mais du n'importe quoi.
Boobu Kabiline Diatta lay waxal.
Ma ne gis nga, ñun on suit l'actualité, on est dedans. Imam Ndao, lu ñu ko tuumaloon?
Terrorisme.
Terrorisme. Est-ce que mujj nañ am ay preuves? Dañ ko mujj relax. Ñañ jàppoon ñëpp, jiñ leen ay nangam, dañuy bokk ci Boko Haram, dañuy bokk ci nangam, fu ñu mujjee?
Joxaane rek lañ ci téye 20 ans.
Joxaane lañ ko téye injustement nag. Le cas de Boffa Bayotte, dem nañ ba foofu def enquête. Ah, aña ñu waxoon tuumaal leen ay mbir, ay rebelle lañu, ay nangam lañu. Sénégal ñu ngi fowee lu garaaw, lu dangereux nag, ñu ngi fowee lu doy waar nag. Bu ñu dem ba Sénégal ñu marginaliser rébellion, marginaliser terrorisme, mais attention, ñu ngi fowee lu garaaw te état moo koy fowee, parce que pour combattre des adversaires politiques ba mu jaral la nga toog yow tey di bëgg. Mais le 8 mooy marche rassemblement bi fi amoon, mais yéen ñëpp teewoon ngeen. Bal tàkkul, géej gi dobordewul, déggoo xuloo, déggoo xaste, déggoo saaga. Et puis li ci gën a rafet, bi ñu paree dañoo ramasser lépp. Bon, mais li ma gën a métti nag, gën maa soof ci ñoom, boo paree ñu naan trouble à l'ordre public. Mais kan moo troublé l'ordre public? Mais xoolal suñu ginnaaw rek, jàpp, xoolal suñu ginnaaw rek.
Jël nañ ko léegi.
Mais takk der yaa ngi fi fees dell.
Mais du fii rek, muy wax ne ci Géejawaay yëpp nii la
Géejawaay yëpp ak seen camion ndox ak camion nangam ak nangam ak nangam. Pour lan? Pour intimider askan wi. Te gis nga, ma wax la benn affaire, gis nga ñooñ force de l'ordre yooyu nga gis noonu, koo ci wetal wax ak moom, ñoom seen bopp ñoom ñoo njëkk a am métit, am naxar, parce que ñoom c'est la grande muette, waruñu duñu wax, mais ñoom ñoo gën a am naxar. Kon pour gàttal, na force de l'ordre yi aussi xam ne lu mën a xew, buñ suñu jàkkaarloog seen doomi ndey, nañu am retenue bu ñu génn ngànnaay di dóor ci public bi, ci askan wi.
Askan wi aussi nañu xam ne ñoog force de l'ordre di benn lañu, parce que lii xeeñ Sénégal ñëpp xam nañ ko nag. Soxna si, dañuy toog rek, xam nga li may wax ni waa Dakar Buzz ma gën a xam lii xew Sénégal ni lii xeeñ nii mooy askanu àdduna yëpp, mooy droit de l'homme yëpp, mooy kuréel yëpp. Te bi gàcce la tey ji ñu ne kan mooy président de l'Union africaine, ñu ne kan la, ñu ne président Macky Sall. Ci réewam ñu ne amul démocratie, ci réew mi ngi tëj ay opposants. Macky Sall na may jàmb askan wi, parce que man li may yéene Macky Sall mooy une sortie honorable 2024, mu génn dem yoonam comme yenn président yi, hein, par la grande porte. Mais ni ma ko gisee nii, muy koo xamante ne bu mattee day dagg, muy koo xamante ne tey jii il est teigneux, muy boo gisee tey jii réforme yi mu def, jënd ay ngànnaay jëm teg nangam ak nangam, mooy ça veut dire que moom mi ngi préparé wu pour xeex te koy xeexal sa askan. Il faut mu xam ne le peuple est souverain. Souveraineté askan moo ko yor. Amul génie, amul militaire, amul armée, amul ku mën a xeex ak askanam. Kon il doit reculer te libérer ses otages politiques, notamment le maire de Guédiawaye, Ahmed Aïdara, qui est un frère. Na ko libérer. Tey mag tey nag moom nee naa la wasin ba dem tool la, parce que il faut mu libérer ko. Amuñu argument, ils n'ont aucun argument pour mën a téye benn maire fii. Amuñ ko, amuñu argument pour téye ay député. Mais ban loi la ñu nekk? La république est à terre. République moom amatul Sénégal. Lii nii boo koy wax sa xol day jeex, parce que aussi ñi ñaa ngi toog di seetaan. Te damay wax ne sëriñ si waroon nañ teel a jóg. Dama dégg Assane Diouf benn wax, ñëpp di ko critiquer naan Assane Diouf nangam ak nangam. Waxin wi la, waxin wi. Mais li wax mooy dëgg, parce que da ngay fekk ñaar ñuy xeex, kee saa yu xàccee rek nga ne ko ma baal ma, kee di dóor. Bu yàggee mooy la déedéet, du ma la ko may. Fa foofu loolu rek la wax. Li mu wax aussi, c'est parce que kilifa diine la ñu yaakaar. Ñenn ñu bëgg a jël wax ji yóbbu ko ci Yewwi Askan Wi, yóbbu ko ci Sonko, yóbbu ko ci yenn yi. Et puis aussi ma daan lay fenn rek, nañu bàyyi dañu ñun presse bi ñu may ñu jàmb.
Ci naka?
Parce que presse du pouvoir et de l'opposition, temps yi dégg naa ñoom ñëpp attaqué Walfadjri.
Waaw, am na ku ne COJER muy Talla Sylla nee na Walfadjri dañ ko war a taal. Te yow fa nga nekk, donc est-ce que porté ngeen plainte par rapport ak li mu wax?
Non, kooku plainte am na. Kooku jébbal nañ ko plainte, direction Walfadjri jébbal nañ ko plainte, parce que aussi duñu toog di seetaan lu mel noonu. Nga naaru ndaw yi, lu mu wax ci mberkeel mi la ko déggee, ci bu mag bi la ko déggee. Walfadjri tuuti nañ ci taal ko ñoom. Est-ce que comprendre nga? Et puis boo xoolee, c'est maanaam ñi ay sagaru nit ñooy taxaw di wax loolu quoi, taxaw naan non, Walfadjri nangam ak nangam. Et puis li mu wax dafa garaaw, maanaam foofu attentat lañ fa waroon def. Mais pour leen procureur woowu ko, est-ce que bu ñu ko waxoon ci beneen chaîne, damay bañ a tudd tur, xam nañu chaîne it nekkal Macky Sall, bu ñu ko waxoon ci ñoom, mais procureur di autosaisir dem jëli waa ji. Mais c'est parce que Walfadjri la moo tax kenn jugul. Ma dégg Mahawa Diouf mu wax ci benn kii aussi ne Sénégal mënoo wax ne amul démocratie, parce que boo amuloon démocratie Walfadjri du fi nekk. Moom amul lu mu wax. Gis nga ñoom, on se connaît, xam nañ leen bu baax a baax a baax. Événement février mars yi dañoo daw laqatu ji ñoom ñëpp, ñenn ñi ay ministre di demander à rencontrer Ousmane Sonko ndax tiit. Fii la ñu fekk ñoom ñëpp.
Ministre de la République.
Ministre de la République. Est-ce que comprendre nga? Walfadjri nag, il sera toujours aux côtés du peuple sénégalais. Sidy Lamine moo ko fi bàyyi. Man dama daan dugg bureau Sidy Lamine, toog ak moom. Su ma génnee bureau, su ma dikk, su ma dajee gaynde war naa koo tër, ndax li muy def ci yow. Te tey jii ñu ngi teg tey jii li Sidy daan wax, mais boo ko déggee day ma ni tey la. Il avait dit Macky Sall, nee na moon Macky Sall attention, c'est Sidy la foofu lay daan lee di Sidy li ma wax de. Nee na président Macky Sall bu def attention, nguuram gi du ko yeggali. C'est Sidy Lamine qui avait dit ça, parce que ni mu ko bëgg a jeexale nii dafa ma ne gisoon na, gisoon na, gisoon na li ñëw. Amoon na benn góor gu taxaw wax li ko Cheikh Anta Diop waxoon. Loolu yëpp ay signe la. Te un président qui ne recule pas devant son peuple, qui ne recule pas devant les institutions internationales, koo xamante ne faalul kilifa diine da leen di fowee. Mais kooku tey ji bu taxawee, li ko mën a saafara mooy peuple bu taxaw, mais ne ko du fi amee. Te fa lañ jëm le 29 bii nag tey jii.
Manifestation bi, autorisation génnagul tamit.
Mais xam nga, nañ fexe ba laal Ousmane Sonko rek. Ak man jiiñ nañ ma pro Sonko.
Ñu ngi la koy jiiñ de, xam nga dëgg la am déet.
Xam nga lu tax? Parce que dama am saa yu ma def sama plateau, bañ naa ko ba ñaari APR sax la invité. Waaw, mais c'est parce que dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr bi, dama cee jël position bu leer na ay kàcc la, na ay kàcc la, du dëgg. Mais loolu sama position la. Ñu ne nag waa ji Pastef la, may leen maa tey. Xam nga lu tax? Parce que moomu nit ñi ñu ngi nii. Boo demee RTS, yow ku dégg suba ngoon guddeeg bëccëg, mës nga gis opposant foofu? Ah, yenn télé seen journalistes yi di invité nit nitu opposition, di ko xas, di leen ñàkk teggin.
Comprendre nga, ñun tey jii boo ñëwee Walf, mais pouvoir, opposition, ñenn ñi samay xarit lañ sax, ah, samay xarit lañu, am naa ci ay xarit. Comprendre nga, aw ma carte Pastef, musuma toog ak Ousmane Sonko, musuñu toog.
Mais sa ay idée, sa position ngay def.
Mais aussi askan gis nga, il faut pas ñu nax ñu, ñun presse bi, naa ñu neutralité, da ngeen war a tëddee njaaxaanaay, njaaxaan ñuy saw sa kaw pour lan? Non, il faut arrêter. Ah, ñun presse bi aussi, bu ñu gisee ne nen dañ am na, on a le droit nekkal fi askan ne lii du dëgg. Mais toog ñu ñuy nax naa ñu noo war a waxee ni war a waxee na ñoom ñooy ñan? Ah, pour lan demuñu RTS wax leen nu ñu war a waxee? Télé boo xamante ne tey jii, mais suba ba ngoon président rek lañ fay tudd, amul benn opposant fay toog, gàcce la Sénégal. Te keneen kiy ñëw aussi bu taxawee taxawaay bii, ñun dañuy taxaw taxawaay bi ñu taxaw. Ousmane Sonko bu fal woon tey jii wala keneen taxaw taxaw bii, maas ngay njëkk a gis mu taxaw ne lii du dëgg, dal ci kawam, parce que mooy suñu rôle. Ah, et puis nañu bañ ñu dugal ci yenn yi, presse du pouvoir, presse de l'opposition, ñi nangam ak nangam. Donte pour wax dëgg nag, y a une presse corrompue, parce que tey jii mënuñu am événement bu doy waar bu nangam nang nga xëy gis titre, ñëpp titre ko naan l'armée, les GMI ont neutralisé la population, nangam ak nangam ak nangam. Mais dama ne ban, mais presse bi lu xew mercredi boobu, mais vendredi boobu, xaw ma lundi, mais tuuti mu tàkk, dëkk bi tàkk, mais amul lu ñuy titré lu dul GMI neutralisé na nit ñi, nangam ak nangam ak nangam. Mais presse bi nañu gore, nañu gore. Tout le monde reçoit des propositions fii, mais nañu gore, parce que xam nga luy ndam nga génn sa askan di la safoo li Mais mooy dëgg, parce que aussi même da ngay dajeeg mag mu ñaanal la, mais loolu mooy ndam.
Defoon ci place de l'Obélisque.
Mais ndam li du lijjanti say business si biir presse bi. Ah, defoo goo un an, dawal oto bi jar 50 millions. Ah, mais xam nañ ni mu demee fii, soxna si bu ma tax a wax, xam nañ ni mu demee fii. Les gens dañu, ñenn ñi dañu jaay seen ngor ndax lan? Ñenn ñi yor seen dossier di leen ko chantage pour lan? Ah, il faut que ñun ñu xam ne ñun dañu am mission ci démocratie sénégalaise. Presse dafa yàgg jouer loolu tout le temps. Xoolal yéen Dakar Buzz, yéen a ngi au front, lacrymogène di tàkk, nangam ak nangam. Si askan wi amuñu fayu presse bi, ñu ngi ci terrain bi di noyyi lacrymogène yi, di toog ci plateau yi di dégg lu ne, ñu ñuy menacé des fois, tout le temps ay menaces la ñu jot. Ah, kon ñun dañu war a respecter, mais nañ respecter suñu bopp aussi, ba bu ñu jaay suñu dignité, bu ñu jaay suñu ngor. Jërëjëf, voilà.